بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla borom bi tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Insha allahu taala, kon tey ñu fas yéene tàmbaliwaat weneen saar muy suuratu Rahmaan. Suñ borom tabaraka wa taala mi ngi tàmbalee saar wi ci turam yu màgg yi, muy arrahmaanu allama alqur'ana xalaqa al insana allamahu albayaan. Arrahmaanu mooy lan? Mooy yërmande. Waaw góor, arrahmaanu yërmande lay tekki. Aw tur la nag ci turu sun borom yi tabaraka wa taala. Kon Yàlla tudd na yërmande, Yàlla nañu Yàlla yërëm. Arrahmaanu gii mook allahu, mook arrahimu, almalik, alquduusu, assalaam, yooyu yëpp ci turu suñu borom yi tabaraka wa taala ci la bokk. Waaye nag tur wi nga xam ne mooy arrahmaan, mooy yërmande nga xam ne ci la yërëm doomu aadama yi yëpp. Ci biir yéefar yi am na ñoo xam ni nanguwuñ tur wii, maanaam nanguwuñ turu Yàlla bii di arrahmaan. Ci biir yéefar yi am nañu ñu ko ci nanguwut, donte am nañu ko ci nangu, danaa la indil kii bi insha allah. Ñi ko ci nanguwul, foo ko masaana wax dañuy lànk. Yàlla suñ borom tabaraka wa taala wax na ci alquran mu ni: wa ida qiila lahum usjudu lirrahmani qaalu wa ma arrahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufura. Nee na ko yow Muhammad, soo leen waxee ñoom yéefari ni leen su jootal leen Yàlla mii nga xam ne mooy arrahman, ñoom dañuy wax naan wa ma arrahman, kan mooy arrahman, kooku mooy kan? Doonte xam nañ ni Yàlla moomu mooy arrahman, waaye dañuy lànk di saboote. Soo ñëwoon ci waa ji ni ko yow kat ba nee na nga jox ko lam la dénkoon, nga da ngay dégg mu ne kuy ba, waaye jugal fii, waaye kuy ba. Est-ce que daa tekki ne xamul ni ba mooy ba male? Xam na ko, waaye day saboote, xam na ko, waaye day bëgg a weddi. Wa man rahman, kan mooy kan, kuy arrahman? Anasjudu lima ta'muruna wa zaadahum nufura. Ndax dañuy sujjuutal Yàlla moomu nga xam ne ñun xamuñu mooy kan, duñ ko def mukk. Xamuñu la, xamaa ñu la nga duñu digal, duñu ko def. Su ko defee nag ndigal googu nga leen di digal ngir ñu sujjuutal Yàlla, da leen di dolli ak gën a sori suñ borom tabaraka wa taala, ak gën a sori gëm Yàlla, ak gën a sori topp Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi ci topp, suñ borom tabaraka wa taala dafa wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko xamal leen ni leen allahu googu ñu d'accord, parce que ñoom d'accord nañu Yàlla mooy Allah. Dégg nga ko, d'accord nañ ko, parce que boo xoolee feneen suñ borom tabaraka wa taala bi mu wax ak malaaka yi def ni leen law shaa arrahmanu ma abadnaahu. Bu fekk bu neexoon Yàlla mi arrahman, kon day duñu ko jaamoo. Malaaka yi ñooy wax, malaaka yi lan lay bu dee yéefar yi lu ñu wax? Law shaa allahu, law shaa allahu ma ashraku. Gis nga ba mu nekkee malaaka yi ñu ne law shaa arrahmanu, ay bi mu nekkee yéefar yi nag ñu ne law shaa allahu ma ashraku. Bu neexoon Yàlla du ñu bokkaale Yàlla. Kon ñoom du ñu wax law shaa arrahman, dañu bañ Rahman gi. Léegi nag yeneen Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ni ko yonent bi ñoom allahu gi ñu nangu ak arrahman gi yëpp benn la di. Yàlla ni ko qul idu llaha aw idu arrahmana ayyamma tad'u falahu al asmaul husna. Nee na ko bay boo ne leen Nañu woo Yàlla mbaa ñu woo arrahman. Tur wuñ ko ci mën a woo rek nañ xam ni kenn ki la, muy Allahu subhanahu wa taala. Ayyama tad'u fa lahu al asmaul husna. Bu ñu ko ci woowee rek bay bu nga ne ko yaa Ghaffar, yaa Hakim, yaa lépp Yàlla la, yaa Aziz, yaa Ali, yaa Karim, lépp fa lahu al asmaul husna. Dégg nga ko, benn Yàlla bi la. Benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog naag saxaaba yi, boobu ñu war a bind benn leetar. Yonent bi ne Ali Ibnu Abi Talib, bindal, tàmbalil bindal. Mu ne ko lu may bind? Mu ne ko bindal bismillahi rahmaani rahim. Ali bëgg a bind, ku ñu wax Suhayl, boobu gëmul Yàlla, daal ni ko laa nadri man Rahmaan wa man rahim, xamuñu kuy Rahmaan kuy rahim, xamuñu ko, walakin uktub bismika allahumma. Mu ne ko waaye nag bindal bismika allahumma rek, bul bind Rahmaan rahim da xamuñu kooku. Laa nadri man rahmaanu wa ma nadri man rahim, xamuñu kooku, waaye uktub bismika allahumma. Gis nga ko yéefari de niñ bañee tur wi, dégg nga ko. Waaye nag am na ñu ko nangu, ñu ko nangu ñan la? Yàlla suñu borom tabaraka wa taala am na ñu mas a yónni cib dëkk. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqaryati id jaaha al mursaluuna id arsalna ilayhim isnayni fa kaddabuhuma. Ba ñaari yonente ya demee, waa dëkk ba weddi leen. Fa azzazna bi thalisin, Yàlla dolli beneen yonent. Lu ci topp? Fa qaalu inna ilaykum mursaloon, ñun dey dañu ñëw yónni ci yéen. Lu ci topp? Déedéet. Wa ma arsala arrahmanu in antum illa takdibun. Qaalu in antum illa basharun misluna wa ma anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takzibun. Ñu ni ko déedéet, yéen ñii ay nit ngeen comme ñun, arrahman yónniwul kenn. Kon foofu yéefari nañ wa ma anzala arrahman. Kon am nañu ko nangu, am nañu ko lànk. Dégg nga ko. Léegi nag luy arrahman? Arrahman mooy yërmande ji nga xam ni Yàlla ñëpp la yërëm, tout. Moom amul xususiya, ñëpp la yërëm. Arrahmaanu gi Yàlla da ci yërëm jullit bi, da ci yërëm yéefar bi, da ci yërëm xar mi, da ci yërëm bëy wi, ñëpp la ci yërëm, muy arrahman. Ndax yàgg ngeen ko firi ci bismillahi rahmaani rahim, du dëgg? Bismillahi rahmaani rahim, arrahman mooy gën a yaatu arrahim. Bu dee arrahim nag waa gëm Yàlla yi rek la ca yowmal qiyaam, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Xoolal yonent Yàlla Ibrahima bi muy ñaanal waa dëkk ba, daal di ñaanal jullit ñi képp. Id qaala Ibrahimu rabbi jaal hada baladan aminan warzuq ahlahu min athamarati man amana billahi wal yawmil axir. Ñooñu rek la ñaanal, ñooñu rek la ñaanal, man amana billahi wal yawmil axir. Waaye lu ko Yàlla wax? Qaala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan. Ku weddi Yàlla nag danaa leen may ñoom, waaye nag ku ci weddi it danaa ko masal, ñëppay am moom. Thumma adtarruhu ila adabi nnaar wa bisa al masir. Waaye nag ba yowmal qiyaamee moom da ngeen dem sawara su fekkee gëm leen Yàlla. Gëmoo Yàlla ci àdduna mën ngaa am lépp nag, waaye boo gëmul Yàlla nag yowmal qiyaam doo am dara, doo am arrahim. Dégg nga ko. Léegi nag ñu tàmbali saar wi. Yàlla moom mi di arrahman mu ni allama, moo jàngale, moo xamal, moo xamle. Kan la xamal? Doomu aadama yi. Lu mu leen xamal? Alqur'aana, alqur'aan. Sëriñ bi tàmbali ma saar gi tàmbali gu garaaw la. Allahu akbar. Arrahmaanu, Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ju yaatu ja, lu mu def? Allama, jàngale na alqur'aana, alqur'aan. Gis ngeen jàngale alqur'aan, sëriñ bi, bokk na ci yiw yi gën a rëy ci àdduna li nit di def. Maanaam li nit di def ci àdduna, jàngale alquran bokk na ci yiw yi gën a rëy, amul lu ko féete kaw. Moo tax bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Bàyyi leen ko xel yéen ñi koy def. Waaye nag bàyyi leen xel baatub arrahmaanu gi, njàngale mu sew man ca. Maanaam lan lay tekki? Ci àdduna kenn mënta jàngale alquran te àndut ak yërmande. Maanaam njàngale mi ngay jàngale di muy alquranul karim ak di def daawa, Faw dafay ànd ak yërmande ju bari. Dégg ngeen wax bi? Exemple, benn waaye ngi nii toog di jàngale alquran, waaye muy waaju soxor lool, foo ko fekk day ngadd rek. Benn waaye ngi nii di jàngale alquran, waaye moom njàngale mépp am yërmande la. Ca mujj ga kii bëri woon yërmande la ay taalibam di gën a réussir la ci gën a bari. Lu gën a bari boo dégloo dañ naan man de wax dëgg Yàlla, sëriñ diw day gannaaw Yàlla moo tax tey ma man alquran. Sëriñ diw ku baaxoon la, sëriñ diw ku nangamoon, sëriñ diw ku nangamoon. Waaye da ngay dégg ñu ne oh diw kay nim soxoree, man de moo ma tax a bàyyi jàng. Gis nga différence bi? Kooku kay yii kooku moo ma tax a bàyyi jàng, kooku dóori rek, rey rek, nangam sangam rek. Gis nga ko différence baa ngoog. Beneen bi ci topp mooy bi gën a xikma, xale bi ci boppam dóori mënta ñàkk de. Ah ba bàyyi ngeen xel loolu, waaye nag damay jàngale. Léegi masalan xale bi tey bu doon julli, xale baa ngi julli ànd ak ay moromam, ci biir julli gi xale bi di fo di reetaan. Ñu pare ñu ne ku doon reetaan, ñu ni maam Cheikh Fall masalan. Loolu lu ñu def, lu ñu ko war a def, dañ ko war a ñu jàpp maam Cheikh Fall xëcc bib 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 dóor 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 ba maam Cheikh Fall kii aca jógal fii. Maam Cheikh Fall dem ànd ak mi ngi jooy, ustaas bi ko dóor mi ngi mer parce que li mu def daa rëy. Fekk boobu jàpp nañ ni ñi ngi defar maam Cheikh, waaye ñu ngi koy yàq. Xam ngeen lu tax? Maam Cheikh ci boppam day jàpp ni ustaas bi dóor yii mu ma dóor daa mer, xolam bon na. Su ëllëgee su bëggee merloowaat ustaas bi day defaat même chose, parce que ustaas bi léeralul dara lu tax mu dóor ko. Waaye la gën mooy kaay, la gën laa la wax de, kaay. Ku doon waxtaan bi ñu julli, maam Cheikh Fall. Ñu ne maam Cheikh Fall kaay. Maam Cheikh ñëw, ustaas bi masala ni ko maam Cheikh, waaw ndax bi ngay julli xam nga ki taxaw ci sa kanam kooku kan la? Du ñàkk mu ne la Yàlla, wala bu ko xamul nga ne ko sunu borom moo taxaw ci sa kanam. Ndax xam nga kan mooy sunu borom? Mooy ki la bind yow maam Cheikh mii. Kan mooy sunu borom? Ki ma bind man mii di la jàngal alquran, te bu ko neexoon léegi ma faatu, yow nga faatu. Kan mooy sunu borom? Ki taxaw ci sa kanam bi ngay julli, ki bind sa ndey ak sa baay. Kan la? Mooy ki lay jox ngay lekk, ki lay jox ngay naan. Waaw, est-ce que kooku war ngaa taxaw ci kanamam di fo nga diglu ko? Boo moytu sax moom ci boppam dana la jox dars. Loolu mooy defar. Nga ne ko nag gis nga soo ko defatee ëllëg danaa la dóor, ndax Yàlla suñu borom bi ñun ñëpp la ko tere. Léegi bu ëllëgee boo ko dóoree day xam ne yow mii da ngay défendre Yàlla. Xale bi su ci màggee nag day yëg ni yaa ngi màggal Yàlla ci kanamam. Loolu moo tax ba ñuy jàng franco arabe gën a doon ay tout tànk, juróom-ñaari at, juróom-ñetti at, tout tànk. Téere bi ngay njëkk a jàng ci wàllu diine mi ngi tudd Allahu rabbi. Lan la cay jàngal? Dañ naan uhibbu, dinaa bëgg, Allahu Yàlla, rabbi sama borom. Li annahu ndax moom Yàlla xalaqani moo ma bind, wa xalaqa moo bind ummi abi sama baay, wa abi ak sama yaay, wa xalaqa mu bind lanaa ñeel ñu attaxaamal lazi ñam wi nga xam ne naakuloo ñu ngi koy lekk. Bi ngay nekk xale loolu ngay njëkk jàng boo ko seetloo. Lu tax ñu lay jàngalaan Yàllaa ma bind, bind sama ndey, bind sama baay, bind lekk gi? Parce que xale bi loolu la xam, ndeyam ak baayam la xam ak lekk ak naan. Soo ko waxee nag ni ko kii la ko defal, kon dañ naan ko kii ku jar a bëgg la. Dégg nga ko? Uhibbu rabbi li annahu xalaqani wa xalaqa abi wa ummi wa xalaqa lana taama alladi nakuluhu. Su ko defee yaa ngi yar xale bi pour mu xam kan mooy sunu borom. Su ci màggee nag day dema dema dem ba day daal di bëgg borom boobu nga koy waxal. Waaye su fekkee def na njuumte rek nga jàpp dóor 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 ni ko acca jógal fii, day jàpp ni yow da ngaa mer. Day dema dem ba bu ëllëgee sax su bëggee la merloo day defaat même chose. Waaye boo ko xamalee ni ko dóor yi ba lay dóor amuluma benn njariñ, waaye sama borom laay défendre, comme dana xam ne kat Yàlla mii day ku ñu war a màggal la, ku ñu war a jaamu la. Ëllëg mu ñëw tariwut bindam, nga ne ko maam Cheikh, lu tax tariwoo? Sa morom yépp tari téereb suñu borom bii nga xam ni ku ko mokkal dem àjjana, nga xam ni ku sàggan du ko mokkal, Yàlla ñu baax ñi rek la koy may, yow ngay sàggan sa morom yépp mokkal mokkaloo. Maanaam loolu nga ko wax su ci màggee rek day dema dem ba day am jom bu moromam ba mokkalee day daal di bëgg a mokkal comme moom, day bëgg a mokkal téereb suñu borom bi. Kan mooy sunu borom? Amul ko bëggut Yàlla fii.
Njàngale moom daf ci am solo lool. Léegoo léeg yërmande jooju nga koy sotti day dem a dem ba moo koy dimbale, moo lay dimbale yow, da ngay dem ba dootoo soxla sax yar boo moytuwul. Benn bis ca daara ja bañ nekkee foofa Baay Badara, am na mel na mag ci magi daara ja, am na ci mel na mag boobu ak jàngu ngoon la, du ma ko fàtte mukk. Mel na mag jàpp ab gone dóor ba gone gi di jooy di jooy jooy yu metti. Baay Badara génne néegam, néegam ak fa xalqa ba nekk rek daanaka sore na, ab diggante bu sore la. Baay Badara waaxu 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 ba agsi ci xalqa bi. Waaw, kii di jooy ko ko dóor? Léegi xam nañ ko ko dóor, waaye nag kenn du wax de leen. Bu mu yàgg mu ni di leen boole yërmande ci njàngale mi, daal di wàññi ko waat dem. Mënul wax ustaas bi dara ci kanamu gone yi, waaye it jooy yi gone gi di jooy metti na ko. Di leen mu ni di leen boole yërmande ci njàngale mi. Yërmande googu nag moo lay defaral xale bi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ne mooy jàngal ñëpp masalan, parce que li ma bëgg a wax ni mooy xale bi jëflante bi ngay jëflanteeg moom ci biir daara ji ak ci bitti, lépp yërmande la war a doon ba keroog muy ñibbi. Lépp yërmande la war a doon ba keroog muy ñibbi. Waaleykum salaam. Bokk na ci kaf ak moom, bokk na ci waxtaan ak moom, bokk na ci naxanteeg moom ci li dagan li, bokk na ci di ko may dara jërëjëf boo amee dara, bokk na ci di ko neexal. Loolu yëpp daf cee bokk. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa am benn bis mu ni man day su fekkoon ne bëgguma teg coono sama xeet wi, te pourtant bu ni woon def leen lii dañ koy def. Mooy ustaas bi nga xam ne moom xale bi moom fu ne la koy yónni. Yonent bi ni man de su ma bañul woon teg coono sama xeet wi, kon danaa leen digal ñuy soccu julli gu jot. Te bu ko neexoon digle ko te dañ koy def, waaye yërëm xeet wi ak yërmande gim leen bañ a teg coono, mu ni su ma bañul woon coono dinaa ko def. Kon day jaadu sax ustaas bi jàngale yenn saay mu ne ko ah man de bëggoon naa ko ma jëndali caaf, waaye de dama laa yërëm ci dox bi de, déglu xale bi. Su ko defee xale bi ne ko ii ustaas indi ma dem, indi ma dem. Loolu yaa ngi def ak mbëggeel seen diggante, waaye yaa ngi koy jàngal ni ko nekkete kon man li may tuuti tuuti tuuti, kii ku ma respecté la, ku ma jox cër la, nekkete kon mi ngi may yërëm ci dox bi. Yërmaane googu ngeen di joxante yéen ñaar, su yàggee rek loo ko jàngal da koy daal di dégg, day yomb. Da ngay dem a dem ba dootoo soxla sax yar, donte yar mënta ñàkk nag ci ñi nga xam ne dañoo dëgër bopp. Parce que nag li may wax nii, sunu borom tabaraka wa taala moo ñu bind ñun ñëpp, waaye def ne nag ku tegu ci yoon yóbbu àjjana, ku tegu ci safaan mu yóbbu. Kon nag ku yoon ñu yërëm, waaye ku yoonuwul nag bu yàggee dañuy jël yar bi nag ne la ah sa borom ne na nañ la caw pour nga xam wax bi, dégg nga ko. Su ko defee loolu la, Yàlla nañu Yàlla boole dimbale, defal ñu tawfiq. Kon Yàlla mi borom yërmande ji mooy ki xamle alquran, mooy ki ko jàngale. Ndax alquran dafa diis sëñ bi, inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Alquran dafa diis, boo ko bëggee forcer xale bi rek te àndut ak yërmande day daal di gën a metti. Mu boole diisaayu alquran ji ak diisaayu duma yi day daal di metti. Waaye bu dee diisaayu alquran ji ñëw na, yërmande ji ñëw wàcce ci kawam, day daal di woyof, day daal di woyof. Dégg nga ko. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu toogee ci jàkka ja ak saxaaba yi nii mu toogee rek tey. Tey yéen ni ngeen toogee nii tey, benn waay bu ñëwoon rek jël yet wi rek bëgg ma ngàdd, nu ngeen di def? Da ngeen di jóg daal di sotoo ko. Benn bis yonent bi toog, benn waay ñëw rek dugg ci kanamu jàkka ji fii rek daal di fay tuur ndox. Waxuma ndox yi de, daa di fay dem rek saw fa. Saxaaba yëpp jóg bëgg ko dóor. Yonent bi nu mu def? Dafa ni bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, bàyyi leen ko, daal di koy woo ni ko kaay. Mu ne ko waaw sëñ bi, yow lu tax nga saw fii? Kooko daa bëgg a saboote, ne ko ah damaa bëgg a saw, gisuma fu ma saw, ma dem saw fee. Daa bëgg a saboote. Xam nga kon wax na waxi ñàkk teggin boo xoolee. Waaye yonent bi ne ko déet, waaye ñun jullit ñi, ñun fee bu ñuy jaamu Yàlla, ki ñuy jiite fee lay taxaw di jaamu ki ñu bind ci suñ borom, di borom asamaan ak suuf. Waaye bu ëllëgee bu ko defaat, waaye ñun kat fii la ñuy jaamoo suñ borom bi kat, bu ko defaati waay, aca bàyyi leen ko demal. Daal di wax saxaaba yi jël leen ndox tuur fa. Waa ji daal di dellusiwaat ni ko man dama doon seetlu dong ndax yërmande ji ñuy wax ci yow mi ngi ci am déet. Daal di ni ko damaa ñëwoon pour tuub dong, daal di tuub dugg ci lislaam. Kon léegoo-léeg ndeka yërmande yeeg wax yeeg jëflante bi dana la dimbali ci lu baree baree bare la waroon def. Te bu yonent bi bàyyi woon ñu lakk lu bonam, konoon lakk nañ lu bonam, waaye nag du tuub, du dugg ci lislaam. Te fu mu dem ni ñooñu niñ soxoree, dégg nga wax bi noonu la. Kon jëflante bi da ci am solo lool. Loolu maa ngi koy dénk sama bopp man mii, di ko dénk mboolem kuy nekk ak ay gone di leen jàngal. Suñ borom bi nee na xalaqal insaana, moo bind doomu aadama. Xalaqa moo bind al insaana doomu aadama. Yàlla moo bind doomu aadama. Ah, waaye nag allamahul Bayaan, Yàlla moo ko xamal ak leeral. Alayhi salaam wa rahmatullah. Yàlla moo ko xamal ak leeral, albayaan. Albayaan gi nag ñetti mbir la, muy ci làmmiñ, muy ci bind ak ci junju. Doomu aadama suñ borom moo dogal lépp lu mu bëgg a wax da koy wax ci facilement, du am problème. Léegi bu ngeen wéetoon ngeen waxtaan waxtaan ba àggal, kenn du am problème ci li mu bëgg a wax moromam. Loo bëgg a wax ustaas da ngay àgg wax ko ko te doo am problème. Loo bëgg a wax sa wayjur da ngay dem wax ko ko te doo am problème. Loolu bil lisaan. Boo bëggee bind da ngay daal di bind. Boo demoon ci Facebook bi ñu baree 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 ñi ngay bind rek di jàngale, te bind kese la ñuy def, te dañuy jàngale jàngale mu leer ci bind dong. Téere yu bari yu ngeen di liir tey ña ko bindoon génn nañ àdduna, waaye ci bind képp lañ ko def. Loolu ay leeral la, allamahul bayaan. Waaye nag bi ci gën a kéemtaane mooy al ishaara. Tey muuma bi nga xam ni dafa juddu du dégg du wax, muuma bi nga xam ne daa juddu du dégg du wax, nekk ak ay waa këram du ñu dégg du ñu wax, noonu lañ judduwaale. Kan moo leen wax naka la ñuy waxee kañ dem marché? Ku leen ko wax? Dañ ko mës a dégg. Ku leen ko wax? Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Kan moo leen wax julli jot na, nañ dem julli ji jàkk ja? Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Kan moo leen wax ni dañu nii la ñu toggee añ ceeb defar ko ba mu jekk? Lépp luñ bëgg a def xam nañ ñu koy defee. Ñoom seen biir boo leen fekkee dañuy waxtaan ba àggal, kenn du am problème ci xam naa li mu wax aw xawma ko. Suñu borom tabaraka wa taala borom kéemtaan la sëriñ bi. Yow miy wax sax boo toogee muuma bi, maanaam ñun am nañ ay xariti muuma ñoo juddandoo ba màgg ban toll nii, amul benn bis boo xam ne mas nañoo toog ñu ne kat bëgg nañoo wax nangam te xamuñ ñu koy waxee. Lépp lu ñu bëgg a wax daañ ko xam, ñoom lu ñu bëgg a wax danañ ko xam. Kan moo leen ko xamal? Borom bi tabaraka wa taala. Yàlla ko màgg la sëriñ bi, Yàlla ko màgg la. Gis ngeen ko ni mu xamalee muuma bi dul dégg du wax, ni mu ko xamalee li mu bëgg a wax lépp ci àdduna. Yéen ñii di ndaw di jàng te mën a wax te mën a dégg, wallaay su ngeen góorgóorloo man alquran ji, wallaay su ngeen góorgóorloo man xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dégg ngeen ko, ndax lépp mi ngi ci sunu borom tabaraka wa taala. Waxoon naa la ko keroog, bul yaakaar kenn, lépp mi ngi ci Yàlla. Booy ñaan rek ñaanal Yàlla sa borom tabaraka wa taala. Dégg nga, loo mën a bëgg rek ñaanal Yàlla, lépp mi ngi ci Yàlla. Dégg ngeen ko, waaw kay. Allamahul bayaan. Xoolal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu wax naan la fadla li arabiyin ala ajam, arab gënul ajam, waaye daf ni attaqwa haahuna, mu ni ragal Yàlla fii la nekk. Daf ni fii rek ñëpp xam ne ci xol bi la bëgg a wax. Loolu al ishaara la. Kan moo wax ne yonent bi ci xol la wax? Daf ñu fii rek ñëpp xam ne xol la wax. Ba muy wax ni man ak ki yar jirim, ana wa kaafilul yatimi ka haatayni fil janna, maa ki yar jirim nii la ñu mel àjjana, nii lii rek la wax. Ñu xam ne kon bu ëllëgee ñun ñooy ànd. Loolu al ishaara la. Mariam yaayu Isa, ba sun borom tabaraka wa taala bëggee def kéemtaan, Yàlla bind na ku amul baay amul yaay. Mu bëgg a def kéemtaan bind koo xam ne dana am yaay waaye du am baay, mooy Isa. Ba Mariama amee doom, waa këram yépp jaaxle ak waa dëkk ba, daat ni ko yow kat yaa uxta Haaruna, maa kaana abuki imraa sawin wa maa kaanat ummuki baxiyan. Yow day Mariama, li nga indi jaaxal nañu de, sa baay day doonul woon waaju bon de, waaye sa yaay it doonul woon ab taxawaalu kat de. Kon noo def ba indi fi doom ji? Ndax Mariama dafa wax am déet? Waxul de. Fa ashaarat ilayhi, daf ni leen nii rek, ñoom ñoo xam ne daf ni leen wax leen ak gone gi. Ñu ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sab, nu ñu waxee ak moom, te pourtant Mariama waxul, daf ni leen nii rek. Kan moo xamal gaañu ne lii la Mariama bëgg a wax? Sun borom tabaraka wa taala. Fekk Yàlla nee na ko bul wax ñetti fan, inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Après nag fa atat bihi qawmaha tahmilu qaalu ya Mariam laqad ji'ti shay'an fariyan yaa ukhta Haarun, la doog a tàmbali. Yàlla ne ko bul wax, ba pare mu dem fële wax ak gaay ci el ishaara. Kooku Yàlla moo ko xamle, allamahul bayaan. Léegi nag suñu borom tabaraka wa taala daal di ne ashamsu jant bi wal qamaru ak weer wi bi xusbaanin, ñu ngi ci aw yoon wu réglé wu. Bi xusbaan mu ngi jóge ci kalimatu xisaab. Mi ngi ci aw yoon wu réglé wu, maanaam jant bi ak weer wi suñ borom da leen utal aw yoon wu réglé, kenn du mbëkk sa morom, kenn du aw ci yoonu jàmbur, dañoo réglé. Boo gisoon ay xale yuy jaabante nga régleel yama benn place, Noonu la jant bi réglé, dafa yem benn place. Weer wi daa yem benn place. Sun borom tabaraka wa taala nee na wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul aziz al alim. Nee na jant bi day Yàlla suñ borom dakaa wutal aw yoon, fental ko aw yoon woo xam ni ka ko fenti mooy ka xam, ka bari xam-xam lool, not ñëpp, mën lépp, muy suñ borom tabaraka wa taala. Mu ni wal qamara qaddarnaahu manazila xatta aada kal urjuni al qadim. Waaye weer wi it ma fental ko aw yoon wu muy jaar, fa lay jaar, fa lay nekk ba keroog muy mel ne que ñax wu zone ngir yàgg gum fa yàgg. Boo demee ci àll bi da nga gis tàndarma yi, wala boog yéen xamu leen ko, waaye àll bi boo gisee ñax mi day dem ba mu yàgg mu zone. La tax mu zone mooy yàgg gëm fa yàgg. Weer wi nag dafay dema dem ba day mel noonu ngir lan? Leer gu muy leer. Dégg nga wax bi? Maanaam weer buy tàmbali day ndaw, day dema dem ba mel ne que ab bal bu mag daal di leer naññ ci jaune. Borom bi nee na yoon wa muy jaar du fa wàcc ba mukk ba keroog bis boobee. Dégg nga ko? Wal qamara qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjun al qadim. Léegi nag Yàlla suñu borom daal di waxaat ni la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar. Nee na jaaduwul mukk weer wi di jaar ci palaasu jant bi. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu saabiqu nahaar. Waaye it guddi gi du njëkk bëccëg gi mukk, bëccëg gi du njëkk guddi. Kenn ku ci nekk ni nga war a am rek ngay amee. Weer wi du njëkk kii, kii du njëkk kii. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Nee na ñoom ñëpp nag dañoo am aw yoon wu leen suñu borom fental. Gis nga ko, baatu bi yasbaxuuna dellusiwaat na, yasbaxuuna bi xusbaan gi, gis nga ko dellusiwaat na. Xoolal biddiw yi ni mu baree ci asamaan si sëriñ bi, biddiw yi ni mu baree, gis ngeen ko, weer wi ak jant bi. Amul benn bis boo xam ne da nga dégg ñu ne la am na biddiw bu mbëkk weer wi, wala biddiw bu mbëkk jant bi, wala biddiw bu mbëkk moroomu biddiwam. Kullun fi falakin yasbaxuuna. Loolu ci kàttanu suñu borom tabaraka wa taala rek la am. Te yenn saa yi nit ñi daw ba mu yàgg rek mbëkkante. Oto yi seen bopp sax dañuy daw ba mu yàgg oto bi jàdd mbëkk morom ma. Xar yi dañuy jaar ci saawa gi ba mu yàgg mel na xar mbëkk morom ma. Waaye jant wi ak weer wi ak biddiw yi kenn du mbëkkante, ñoom ñëpp fii falakin yasbaxuuna. Loolu kàttanu suñu borom tabaraka wa taala la. Dégg nga ko? Ay Yàlla mu baax te màgg. Léegi Yàlla mu ne wan najmu, biddiw yi, danaa ci leen si waat baat bi. Wan najmu, biddiw yi, wa shajaru ak garab ya, yasjudaani, dañuy sujjootal Yàlla suñu borom. Waaye nag firikati Alxuraan yi dañoo ni baat bii di wan najmu, am na ñoo xam ne nee nañ biddiw lay tekki. Ndax lu tax Yàlla def ni ashamsu wax alxabaru, kon an najmu moo ci topp. Am na ñeneen ñu ne déedéet, firiwul an najmu fii, firiwul biddiw de, ndax Yàlla mënut a wax biddiw rek tëb ni garab. Kon an najmu ñax lay firi. Te kat ci arab ñax moo xam ne amul tronc an najmu lay tekki, waaye lu am tronc rek ashajaru lay tekki. Maanaam garab gu am dat shajar la, waaye ñax mu amul dat najmu lañ koy tekkee. Kon ñu ne ñax moomee la Yàlla di wax. Waaye lu ci mën a xew, ñoom ñaar ñëpp li Yàlla mujjee laaya ji dañ koy def. Biddew yi dañuy sujjootal Yàlla, ñax moomee dañuy sujjootal Yàlla. Kon lu mu firi rek dëgg la. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ard wa shams wal qamar wa nujumu wal jibalu wa shajaru wa dawaabu wa kathiru min annaasi wa kathirun xaqa alayhi al azab. Kon laay jooju tekki waale na ñaari yëpp, léppay sujjootal suñu borom tabaraka wa taala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdi, lépp day sujjootal borom bi tabaraka wa taala, te biddiw beeg ñax beeg lépp min shay'in ci la bokk. Dégg nga ko? Kon wan najmu biddiw bi, wa shajaru ak garab yi, yasjudaani dañuy sujjootal Yàlla seen borom tabaraka wa taala. Yàlla mu ne wa samaa, asamaan si, rafaaha, Yàlla moo ko yëkkati, wa wadaa, mu teg almizaana, maandute gi nga xam ni moom la ñuy jëflantee ci sunu biir, ak maandute gi nga xam ni mooy shariatul islamiya, Yàlla tër ko ñu war caa jaar. Donte am na ñeneen firikat yu ni wa wadaa al mizaan mooy balance yi ñuy peese ci marché yeeg ci luuma yeeg yooyu noonu, waaye benn bu ci nekk am na leeral insha allahu taala. Ndax kat wal mizaana am na feneen fu ko Yàlla waxee, laqad arsalna rusulana bil bayinati Wa anzalna maahumul kitaaba wal mizaana. Wal mizaana mooy ak maandu tega. Lu tax misaan googa? Li yaquuma annaasu bil qist, li yaquuma annaasu bil qist. Moo tax fii mu ni wa wadaa, mu teg al mizaana, misaan gi. Ah, Yàlla mu ne allah tatxaw, ngir ngeen bañ a jeng fil mizaani, ci bu ngeen di natt wala ci bu ngeen di atte. Sëriñ bi, booy nattal sa mbokkum jullit, bul jengal natt gi. Kilo sukar lay jënd, jaay ko kilo bu mat. Kilo ceeb lay jënd, jaay ko kilo bu mat. Kilo dugub, jaay ko kilo dugub bu mat sëkk. Waaye man pot bii laay jaayee, te marché bi yépp di jaayee pot bu mat kilo, yow nga fent sa poto bopp naan pot bii laay jaayee. Ah, sa borom tabaraka wa taala nee na loo manquel ci nit ñi, yowmal qiyaam da nga ko fay. Ñëpp jël balance bu baax, yow nga wut sa balance am loo ca yokk loo xam ni balaa moo mat kilo day daanu. Ëllëg sa borom nee na da nga ko fay de. Allah tataxaw fil mizaani, bul jeng. Wala nga war a àtte sa ñaari mbokki jullit, am na jafe-jafe bu xew, awaay sëñ bi, bul faral ki ëpp xaalis, bul faral ki gën a rafet, bul faral ki ëpp daraja, bul faral ki ëpp mbokk. Maandul ci àtte gi. Ñaari soxna nga yor, am nañ jafe-jafe, atteel ci maandute, bul faral ki nga gën a bëgg, bul faral ki gën a rafet, bul faral ki gën a lii, déedéet, atteel ci dëgg. Allah tataxaw fil mizaani. Da ngay faral dégg wolof naa ne lu waay wa atte ci àdduna dana ko atte waat yawmal qiyaama. Waaye dëgg la, lu waay atte fii baa nga natt ko fii, da ko nattaat ci kanamu Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla mu ne allah tataxaw, bu leen jeng ngeen ngir ngeen bañ a jeng fil mizaani, ca natt ga. Wa aqimu, nee na na ngeen taxawal al wazna, natt gi wala atte gi, bil qisti, ci maandute. Yàlla mu ni bu ngeen di natt, ànd leen ci ak maandute gu mat sëkk. Waaye nag wala tuxsiru, bu leen wàññi al mizaana, natt gi, bu leen ko wàññi de, bu leen ko wàññi de, bul wàññi. Yàlla mu ni wal arda, suuf si, wadaaha, Yàlla moo ko teg, moo ko waajal, moo ko préparé, teg ko lil anaami, ñeel doomu aadama yépp, ñeel bindee fii. Suuf si li mu yaatu yaatu, borom bi tabaraka wa taala nit ñi rek la ko defal. Ah, fu waay neex dëkk, fu waay neex dem, fu waay neex bay, lépp yéene ko moom, rizqan lakum. Dégg nga ko, wal arda wadaa lil anaam. Yàlla mu ni fiiha, ca suuf soosa am na faakihatun, ay furwi, am na ay furwi, am na ay pomme, am na ay banana, am na ay mango, am na ay orange, am na ay lengom. Ah, yenn saa ngeen bay gerte, dugub, ñebbe. Fiiha faakihatun, lépp am na ca biir. Waaye nag rizqan lakum, yéen a ko moom de, Yàlla moo leen ko wërsëgal. Yàlla mu ni wan naxlu, Yàlla mu ni am na tàndarma, zaatul akmaami. Zaatu mooy borom, borom, borom. Boo ne zaatu saa, borom montar bi, zaatul jawaal, borom portable bi, zul yadayni, saxaaba boobee zul yadayni, dégg nga ko. Boo ne zaatul akmaami nag mooy borom mbootu ga. Xam nga mbootu ci xale lañ ko gën a xamee. Boo bootee xale ba pare nga jël mbootu gi teg ca. Waaye tàndarma balaa moom mat tàndarma dëgg day am lu koy ëmb, loolee moo tudd al akmaam. Boo demoon ci guy, ab buy, buy balaa moo sax day am lu ko ëmb, ñu koy wax maam mbootaan. Mbootaan googee mooy al akmaam, dégg nga ko. Boo demee ci mboq, mboq it am na lu koy ëmb, al akmaam. Lu tax Yàlla wax faakiha ba pare daal di ci ber tàndarma? Parce que tàndarma bokk na ci fruit yi gën a am solo ci àdduna, bokk na li ëpp njariñ ci àdduna tàndarma. Dëgg la nag, ñun waa Sénégal koor ba koor lañ koy gën a faral di jëfandikoo, lu dul ñenn ñoo xam ne xam nañ njariñ la te di ca bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñu xëy suba teel jël juróom-ñaari doomu tàndarma nga daal di koy lekk, insha allahu ci kattanu Yàlla bis boobee kenn mun laa posé ne ba jàpp la. Loolu am na si am na njariñ de. Moo tax mu ni wan naxlu daatul akmaami, ba nga xam ne mooy borom mbootu ga, dégg nga ko. Wal xabbu, Yàlla mu ni man maa def tamit pepp. Pepp am na ci suuf si, day sax. Dul asfi moom it mooy daatul akmaami rek. Xam nga pepp moom it dul asfi mooy borom gàncax ga. Al asf mooy gàncax. Pepp, xam nga tey boo suulee benn pepp, lu tax Yàlla moom it jël fii pepp te waxul faakiha rek bàyyi?
Parce que pepp daa bari njariñ. Benn pepp rek ngay suul, benn pepp boobee mën na laa indil gub woo xam ni dana am lu mat 100 pepp, muy benn. Kon da nga amaat pepp, waaye da nga amaat gattax boo mën a sàqitee sa néeg wala sa kër, muy ñaar, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo mën a am ci pepp. Te wal xabb googu, pepp googu, mboq ci la bokk, bësi ci la bokk, dugubu suuna ñi ci la bokk, saaño gi ci la bokk, yooyu yëpp xeetu dugub yi la. Dégg nga ko, dégg nga ko. Lenn lu ci nekk rek borom bi tabaraka wa taala nee na man maa ko def ci suuf. Wal xabb war rayxaanu, waaye it man maa def bépp gàncax goo xam ni dafa am xet gu neex, fleur yi lépp suñu borom a ko saxal. Gawe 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 xet gu neex la ab de, waaye garab la, suñu borom a ko saxal. Dégg nga ko, war rayxaan. Fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukadibaan, aka bari ci saar wi. Waaye nag gis nga xéewal yi la borom bi limal sëñ bi, asamaan si Yàlla yëkkati te du ma sa daanu sa kaw, du ma sa màbb, suuf si Yàlla tàllal ak lim ci saxal lépp ngir yow, dugub ji ngay ji mu koy màggal lépp ngir yow, gerte geeg tàndarma yeeg lépp. Loolu lan la? Loolu lu mu doon? Masalan Yàlla yëkkati na asamaan ngir ñun mu duñu tawal saa yu nekk te du daanu suñu kaw, tàllal suuf si ñu di ca doom fu ñu neex, di bay, di ca lekk, di naan, lépp ci suuf si. Loolu lan la? Très bien oustaz, xéewalu suñu borom la tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla dafa bari lu muy wax ci saar wi naan fa bi ayyi alaa i. Xam nga lu muy tekki? Fa bi ayyi alaa i mooy ana ban ci xéewal yi rabbikuma seen borom, yéen nit ak jinne. Maanaam yéen nit ak jinne, ana ban xéewal ci xéewal yi seen borom yi tukadibaani ngeen di weddi? Ana ban xéewal ci xéewal yi seen borom yi, muy xéewali àdduna yi ak alaaxira yi, tukadibaani ngeen di weddi? Ban xéewal ngeen di weddi? Loolu nag Yàlla daf koy répété lu bari, parce que xéewal yu baree baree bari da ko lim ci saar wi. Da ngeen ci dégg lu baree baree ci saar wi. Moo tax saa bu waxee rek ni ana ban xéewal ngeen di weddi ci xéewali borom bi, Yàlla nag teg ca mu ne xalaqa moo bind al insaana doomu aadama. Xéewal yi tàmbali na, parce que kat boo xoolee xéewal yi, xéewal gi gën a màgg ustaas mooy yërmande. Yéen ñëpp yërmande suñu borom ngeen di xaar. Moo tax saa Yàlla tàmbale ko arrahmaanu. Xéewal ga ca topp mooy jàng alquran ba mën ko di ko jàngale. Allama alqurana, gis nga ko, bind gi mu la bind ak di la wërsëgal, xalaqal insaana, xam-xam bi mu la jox ngay jëfandikoo, allamahul bayaan, loolu xéewal la. Ashams, jant bi su amul woon àdduna tukki. Wal qamaru bi xusbaan, su fekkoon mbëkkante dafa am wala ñu jàpp jant bi jafe-jafe am. Wan najmu wa shajaru, lépp xéewal la de. Moo tax mu ni fa bi ay alaa'i rabbikumaa tukazzibaani, lépp lu ñuy wax ay xéewal la. Tey bu tegoon Yàlla waxul, bu Yàlla waxul woon mandu leen, bu Yàlla waxul woon mandu leen, nga dem ci boutique ba di jënd kilo ceeb mu jaay la liibar, yaay perte. Kon maandu gi xéewal la. Bu Yàlla waxuloon maandu leen, da ngay xeex ak sa mbokkum jullit, ñëw ñu war leen a àtte, ñu xool ki ma gën a neex nga ma ne la yaa am dëgg. Su boobaa kuy perte? Kee mooy perte. Waaye nag almisaan gi xéewal suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla léppam xéewal la. Moo tax mu ni fa bi ayyi alaa'i rabbikumaa tukazibaan, ana ban xéewal ci xéewal seen borom yi ngeen di weddi yéen nit ak jinne. Yàlla mu ne xalaqa bind na al insaana doomu aadama min salsaalin, ci ban bu wow. Salsaal mooy ban boo xam ne bu wow la, ban bu wow. Kal faxaari, faxaar day wax dëgg Yàlla xaw ma nuñ koy fekkee tekkee ci wolof, waaye daal li ma la ko mën a expliquer mooy boo demee ci defarkati ànd yi, maanaam mais li muy tekki baat bi mooy kal faxaar mooy lu mel ne que lu ñu lakk, waaye am na tur nag, ban booba am na tur. Waaye boo demee ci defarkatu ànd yi, ban boobu ñuy jël di ko lakk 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 bam ñor pour defaree ko ndaal yi, loolu mooy alfaxaar. Moo tax Yàlla mu ne min salsaalin, ci ban bu wow, kal faxaar, mu mel ne bu ñu lakk. Dégg nga ko?
Yàlla suñu borom bi dafa yéeme de, ban dong nga defar ci doomu aadama. Wala Yàlla mu ni inna xalaqnaakum min turabin, man maa leen bind ci suuf. Gis nga suuf soos mooy ban bi rek. Yàlla mu ni inna masala Isa inda Allahi ka masali aadama xalaqahu min turabin thumma qaala lahu kun fa yakun. Aleykum salaam wa rahmatullah. Yàlla mu ni Isa mii nga xam ni daa judd amul baay, ni ma ko def rek laa defoon seen maam Aadama. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Aadama, comme Aadama rek laa ko def. Aadama nu ma ko def? Xalaqahu min turabin, da ko bind ci suuf rek. Summa qaala lahu kun fa yakun, moo daal di koy wax ne ko nekkal mu nekk. Noonu laa def ak Aadama, noonu laa def ak Isa mii moom it. Ah, yaa ayuha nnaasu, yéen nit ñëpp, in kuntum fi raybin min al baasi, bu ngeen sikk sàkkaa ci dekki ngeen war a dekki ëllëg, xam leen ni kat fa inna xalaqnaakum min turabin, man maa leen bind ci suuf. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqum basharan min salsalin min xamain masnuun. Dégg nga ko, malaaka yi man maa bind doomu aadama ci ban bu wow boo xam ne bu ñu defar la, bu ñu wal. Dégg nga ko, min xamain masnuun. Ah, inni xaaliqum basharan min tiin. Gis nga ko, min tiin. Dañuy wax ne tiin mooy salsal bii ban la bu tooy bu rémb, bii ban bu wow, mais ñoom ñëpp benn la, parce que ban bi su demee ba toj ba toj ba tasaaroo day nekk turaab, suuf si. Gis nga ko, min salsal kal faxaar. Yàlla mu ne wa xalaqa, mu bind aljanna jinne yi min maarijin. Maarij, gis nga sawara wi buy tàkk, sawara boo ko taalee muy tàkk, am na ci cat wa benn xonq-xonq bu jaxasoog lu ñuul, loolu mooy maarij. Yàlla mu ne ci loolu laa bindee jinne, min naarin, ci sawara, maarijin min naar. Maarij mooy jum woowu di nekk ci kaw di felfeli, boo taalee sawara wi rek loolu di felfeli, ànd ak saxaar si am beneen couleur boo xam ne bu mboq lay doon ba xaw a xonq, loolee ca la borom bi bindee jinne yi, min maarijin min naar. Gis nga ko, Yàlla yonent bi wax na ko ci weneen benn xadis, nee na xuliqatil malaikatu min nuurin wa xuliqal jaannu min maarijin min naar wa xuliqal insaanu mimma wusifa lakum. Ci xadisu yaay Aïcha, Muslim solo ko, mu ni bind nañ ma, Yàlla bind na malaaka yi ci leer, bind jinne yi ci sawara, waaye bind doomu aadama mimma wusifa lakum, ci li leen ko Yàlla waxee ci alquran, mooy min salsalin kal faxaar, min salsalin min xamain masnun, min tin, min turab, noonu mimma wusifa lakum. Dégg nga ko, Yàlla nag mu ni fa bi ayyi alaa'i rabbikuma, yéen nit ak jinne, ana ban xéewal ci xéewali seen borom yi tukaddibaani ngeen di weddi? Kon nu yem foofu ba ëllëg ak jàmm insha allahu taala. Saar wi nag da ngeen xam ni saar la wu bari ay xéewal, xéewal yu baree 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 bare suñu borom dana ko ci jàngale. Ah, ay yërmande yu baree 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 bare suñu borom dana ko ci jàngale. Waaye Yàlla nañu Yàlla defal yërmande àdduna, defal ñu yërmande alaxira. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiiqu ñu bokk ci ña nga xam ni fu ñu toll dañuy sant seen borom ci ay xéewalam, fu ñu toll dañuy sant Yàlla ci ay xéewalam. Yàlla mu ne bu ngeen ma santee ma dolli leen, kon dee leen sant Yàlla fu ngeen tolloo. Da ngeen a bëgg mokkal alxuraan, mokkal ngeen Fatiha, da ngeen di sant Yàlla ci mokkal gi ngeen mokkal Fatiha, Yàlla dolli leen naasi. Bu ngeen sante ci mokkal gi ngeen mokkal naasi, mu dolli leen falaqi. Su yàggee rek da leen di dolli, di leen dolli ba ngeen mokkal alxuraan. Du dëgg. Waaye nag bu ngeen santul Yàlla, Yàlla du leen defal dara. Dégg ngeen ko, li ngeen mokkal, yow mokkal nga, kii mokkalut, bul wax ni maa la gën a aay. Xamal ni rek sama borom moo ma defal xéewal ma mokkal. Su yàggee rek da ngay gën a mokkal. Yàlla mu ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. Ah, waaye nag ku ma weddi nag yaa xam. Yàlla nañu Yàlla boole dimbaleel boppam, defal ñu tawfiq ak àdduna go alaxira. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.